Dañ leen di digtal li nga xam ne moom la Bara No Stress wax ci li nga xamante ne nii moo xew si diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko ci gise bi nga xam ne amoon na tey jii. Nañ déglu Bara te ñëw.
Lii mooy yaa ma génnee prison, ma génnee la palais. Dafa am njàngat bu am solo bu am ci image yi. Am na ñu bokk ndey ak baay, kii faraloon Macky, kii faraloon Sonko, waxatuñ. Ay collègues de travail waxatuñ. Ñu bokk kër waxatuñ. Bokk ci réseau yi waxatuñ, parce que ay saaga ndey lañ doon politiquer, wax ju ñaaw, uñi wante sutura. Léegi image baa ngi nii, ñoom ñaar ñu ngi nii, ku ci nekk yaa ngi lëng sa morom, ñu ngi waxtaan, ñu ngi reetaan, ñu ngi jël seen petit café. Seede Yàlla. Moo tax politique mën na métti lool, ñu xëccante ay mbagg, diisoo lool, bokkuñu fu ñu far, mais bu mu yàgg ba ñu saagawante ndey wala ñu waxante lu ñaaw, parce que bés bi moo jar a xelaat. Ah, bés bu am solo ngi nii, te ku dul xelaat ëllëg lu la neex defal. Am na ci tey ñoo xam ne déggoo li ma la wax, seen sëy tas na, yàqoon nañ ceeg seeni xarit, am na ñu ci bàyyi seeni propre frère. Dee leen xalaat.
Bara No Stress wax na lu garaaw ci li nga xamante ne nii moo doxoon ci diggante ki nga xam ni moo di président Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Tey palais bi mu demoon, président Macky Sall di ko présenté li nga xamante ne nii mooy palais bi, ndax kat kenn ku ne xam na ni heure bi fi dese kii di président Macky Sall bëreetut. Kon Bara No Stress wax na ni kat bis bii képp ku ko dut xalaat ku ne lu la neex mën nga koo def. Boo tax nag mi ngi fàttalikuloo ñëpp ñu xalaat bis bi ba nga xamante ne ni lépp lu nit di defati lu nekk nga mën cee am loo ci xalaat. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification yi ba vidéo bi ñu dugal ngeen mën a bokk ci si njëkk a jot.